Bikum këru taskatu xibaar yi nga xamante ne nguurug Sénégal fale na xam nangul leen. Ñi ngi toll ci 258. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu jokkalante bi ñoo ko xam la ni ki démb. Këru taskatu xibaar yi bindoon ngir ñu nangul leen 639 lañ. Ngeen déggee ci ne genn wàll ga yëpp nanguluñ leen. Télé yi nga xam ne nag fa ñoo xam sañ-sañ léegi di tàkk def seen liggéey, 20 télé la ak 6. Vox Populi moo ñu ko xamal. Ba tey yéen a kaay bi ne rajo yi nga xam ne nag fa ñoo dëppoo ak yoon, état bi nangul leen ñu xam sañ-sañu liggéey, muy rajo privé commercial yi, fanweeru rajo la. Bokk na ca Alfayda FM, di rajo bii nga xam ne ci laay waxee, nekk fii Kaolack Medina Baye Niass, moo nekk troisième place, ñetteelu rajo ca liste ba. Yeneen rajo yu mag yi ci Sénégal ñoom ñëpp a nga ca biir. Rajo communautaire yi tamit yu baree bari jàll nañ. Télévision yi tamit, mboolem télé yu mag yi ci Sénégal ñoom ñëpp bokk nañ. 20 journaux ak juróom-ñett, mooy journal kayit yi ñu bind, ñoo jàll. 48 média en ligne yi nekk ci internet bi, 22 web TV. Ñi nga xam ne nag bokkuñ, képp ku ci continuer di def sa liggéey, yoon fay dal sa kaw, fañ lay bloqué ba pare yóbbu la ci yoon. Sud Quotidien ne 381 média yoo xam ne ñoom nanguluñ leen, bokkuñ, fañ leen a xaaye léegi. Bokk na ca Dakar Actu, fa ñoo fori new, maanaam Dakar Actu bokkut, amatu sañ-sañ di bind di joxe xibaar ci internet bi. Les ko yéen a kaay naka moo taxit borom Dakar Actu nee na moom fay tëj Dakar Actu, dootul amati Sénégal, bitim réew lay dem liggéey foofa. Lii yéen a kaay ne journal bi ñuy wax Critique, ñoom it fa ñoo fori new, bokkuñ. Le Mandat, ñoom it fa ñoo fori new, jàlluñ. Journal Le Témoin moom jàllut. Point Actu ne Le Quotidien ak 7TV ñoom jàll nañ. Révélation ne léegi nag aide de la presse, xaalis bi nguur gi dimbale këru taskat xibaar yi, fi mu toll ni séddale gi fay jaar yoon, fañ ko contrôler bu baax, amul ay parparloo wala ku warta am am, ku nekk la nga war a xam rek ngay xam. La xam démb Poroxaan mooy màggal ak Soxna Jaara, waajur bu jigéen bu Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba. Suba teel yéen a kaay dikkaat ji sellaayu soxna si ni mel ak mayam yu kawe ya. Serigne Bass Abdou Khadre Mbàkke nag fa gërëm gouvernement bi, président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ci taxawaay bi gouvernement bi taxaw ba màggal ak Poroxaan gi nekk lu mucc ayib. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiiti réew mi Diomaye Faye fa sargal jàngalekat yi gën a xarañ ci réew mi ci bés bi ñu leen jagleel, muy ñetteelu édition prix chef de l'état. GP yéen a kaay ne njiiti réew mi fa sargal jàngalekat yi, rafetlu seen liggéey, ne lu ji njaaga ak lépp lu baax ci réew mi seen loxoñ ca biir. Waaye nag fale na xoo ngir ñu soppi doxaleen ak xalaat, fexe ba njàng meeg njàngale mi, système bi ñu soppi ko, ñoŋal ko. Le Soleil yéen a kaay ne jàngalekat ba ñuy wax Baara Mbeng nag, di jàngalekat bu nekk ca seen bu Louga, moo jël raaye ba, mooy jàngalekat bi gën a xarañ. Léegi ko yéen a kaay na ko moo taxit jox nañ ko 20 millions. Momad Kebbe ak Amadou Lamine Mané, ñoom ñaar ku nekk jox nañ la 5 millions. Loolu lu baax la. Keneen ku baaxoon ci Sénégal muy Cheikh Anta Diop, borom xam-xam bu mag ba, bésu tey bi ci la génnoon àdduna, 7 fan ci weeru février. Ba tax Laas yéen a kaay xëy duñu ko fàttali. Enquête yéen a kaay na ko faalee xamal leen de si jëmm Cheikh Anta jógee na fi, waaye liggéeyam, xam-xamam li mu fi bàyyi jógewu fi. Ku bëggoon réew mi, fexe tamit ba Afrique dajaloo, ñu jox leen seen gëdd, rawatina nit ñu ñuul ñi, bokk na ci ay xeexam te ba léegi fay wëy. Man ma wéy ci Source a yéen a kaay fa xëy di ñu xamal ne attekat deuxième cabinet ba fa gàntal li procureur bëggoon, te mooy dindi malaanu kiiraayu Amadou Ba ak Birima Mangara ngir ñu déglu leen ci wàllu yoon coowal suuf loolu. Point Actu yéen a kaay ne loolu lu baax la, fay wane ne yoon moom na boppam, waaye nag duut guléet muy door di am ci réew mi de. Lu ni mel yàgg na fi. Barki démboo njaare Macky Sall am na lu mu fi bëggoon, attekat yi fa ñoo bañoon duñ ko ko defal, mooy bi muy toxal wote yi ak yeneen. Libération ne faa leen di xamal lan moo tax attekat bi bañ na duñ dindi malaanu kiiraayu Amadou Ba ak Birima Mangara. Yaw seetal, ñoom ñaar fa ñoo mosoon nekk ay ministre, loolu moo tax fa xam faneen fu ñu war a jaar. Waaye moom attekat fa wax ne moom daal amul sañ-sañi santaane li ni mel ndax ay ministre la ñu woon, loolu moo tax de. Le Public yéen a kaay fa ñoo xamal ne coowal 100 milliards yi ak 25 Farba Ngom fa am dëgg ci kaw Sonko. Waaye ak lu mu ci mënti doon, mbiru Farba Ngom yi fi mu toll nii attekat ba fa ko jox waa dig yi ñooy war a amal enquête bi fi mu toll nii ngir mu leer. L'Observateur mel ni ku naan Le Public teel na trop ngay wax naan Farba Ngom fa am dëgg ci kii wala kaa, ndax xanaa yow fa ngaa yëgut ne mbiru Farba Ngom yi yëf yi pare gudde, gaa yi fa ñuy amal enquête te am na ay ponkal yoo xam ne fañ leen a war a déglu ci mbiru Farba Ngom yi, ñoo xam ne ay njiitu banque lañ ak ay homme d'affaires ak ay patron SCI, ñoo ñëpp parquet financier bi fa lañ di déglu. Kon yëf yi jeexagut de. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Tahirou Sarr fañ koo setal wecc ci mbiru coowal ñetti titre foncier ya, suuf soosu dañ cay tudd société ba di Sofico. Léegi ko yéen a kaay fa wax ne amul lenn luñ mën a toppee fi mu toll nii Tahirou Sarr ci wàllu yoon, déedéet, jeex na. Libération na ko hée, waaye yow tamit xanaa fa ngaa seetlu li ngay wax wala boog fa ngaa yëgul ne attekat bi jox na acte procureur ci sàkk bi mu sàkk woon ñu def mandat de dépôt Tahirou Sarr moom ngay wax ak ñam àndal. Naka noona tamit mandat d'arrêt international bi procureur sàkk woon ñu def ko Mamour Diallo, fu ñu ko gis ci àdduna bi jàpp ko, xam nga génn na réew mi. Attekat ba moom it jox na ko ci acte. Yow ngay wax lan? Tahirou Sarr affaire bi xaajagut bay jeex. La nar a jeex ca CDC mooy liggéeykat yu bëri yu fa xam ba kër ga attanut ko, kañ ko dénk di Fadilou Keita fa war a wàññi liggéeykatu CDC ya. Ba tax léegi ko yéen a kaay na liggéeykat ya démb ci guddi ne la wuñ de, fa ñoo jàq lu ëpp 20 agent, fañ leen a nar a wàññi toxal leen. Lii yéen a kaay na ko ñañ nar a toxal nag foofa ca CDC, liggéeykat ya ña ca gën a bëri mooy jege ñaale Cheikh Issa Sall ya, fañ leen a nar a kajji de. Libération moom fa ñoo xamal ne université Sénégal yi fi mu toll ni fa yëngatu. Ah yow Étudiants ya seen bourse ya payoor ga fay tardé, seen chantier yi ba léegi pareegut, ba tax fi mu toll ni fa ñuy amal geraw. Ka jiite bourse ya nag nee na bala ñoo fay ay rappel fa ñuy fay weeru dee yi ba pare. Yoroor yéen a kaay ne tooxi doona wàllu tappale mbir yu garaaw am na, ña ngi koy wax ca Crédit Mutuel bu Sénégal, mooy banque boobu rek. Ba tax syndicaliste ya fañ koo ñaawlu ba di woo jëwriñ ju ñu dénk wàll wi mu dugal ca loxom. Ki génne woon làmmeñam ci mbiru politique ak doxalinu Sénégal, Madiambal Diagne, génn na ca de, fa waxoon na dootul waxati, fay xam ak dallu. Waaye tey ci yéen a kaayam ba Le Quotidien mu ngay wax moom Madiambal Diagne ci tolluwaayu réew meeg duggam ci politique ak candidat bi mu nekkoon ak ba ca Jomaay ak Sonko, fa wax ne fañ leen a dugal ci erreur ci mbiru général Kandé yi. Rapport Cour des comptes nag fa wax ne yàgg-yàgg yëf yi dana génn ñu wide ko. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal 50 doomu aadama ak juróom-ñaar yoo xam ne fañ leen a nax tappale ca diiwaanu Ndar, 13 bokk na ñeenti soxna yoo xam ne fañ leen a teg loxo, gendarmerie moo fa jaar ba jàpp leen. Keneen ku ñu jàpp ci aéroport bu Ndakaaru mooy benn homme d'affaires boo xam ne tur wa bee la commencé, Saar la sant. Ci mbiru jaay gerte yii, Sonacos fa ko dénkoon 5000 tonnes, mu dem jaay 2000 tonnes ya, encaissé ci 980 millions, dem versé 630 millions, mu des 330 millions yi mu jël këlamtikoo ko lekk ko, bàyyee ko nag Sonacos. Ba muy wàcc ca aéroport ba lañ ko jàpp. Fi mu toll ni nag am na ñu ciy dox médiation, waxtaan gaaw ngir moytu ñu tëj ko kaso. Ña ñu war a tëj kaso dëgg nag mooy ñi nga xam ne fa ñuy jël xale jigéen yi jàng école di leen wan looloor te takkuñ leen, nekkul seen jabar. Xam na ñoo xam ne ay mineur leen, fajuñ dara. Teral yéen a kaay ne li ni mel nag fa bëri ci école Sénégal yi. Diwaan boo dem xam na élèves yoo xam ne fañ leen hëmbal ca école, waaye diwaan bi ci gën a bëri le mooy diwaanu Fatick. 2024 bi jeex, 166 élèves yu jigéen fañ leen hëmbal ca école ya. Diwaanu Ziguinchor, 155 élèves yu jigéen fañ leen wan looloor. Tambacounda, 100 élèves fañ leen faa wan looloor. Mu ngoog nag. Waaye léegi ñi leen wan looloor nag, léegi yéen ñooñu nu ngeen leen di def? Yéen dem leen andi xam-xam ak i diplôme, yéen ngeen di andi diplôme doom rek bañ leen, waaye yéen tamit bu leen ko nangu.